Mbokk yi, amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi. Li ci gën a fës nag, xam ngeen ko, mooy seddaay guddi si jëm fajar suñu nemmeeku fan yi. Seddaay soosé nag dinañ wéy di ko nemmeeku tey si guddi, waaye ëllëg sa gaaw ak dem sax ba ca dibéer. Tàngoor si tamit, bu jant bi fenkee, tàngoor si dinañ ko yëg si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ba si penku réew mi. Waaye ab poussière tamit ñu ngi koy xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ba dibéer. Te poussière soosé nag dinañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si penku réew mi, si digg réew mi, ñëw ba si sowu réew mi, ba ci Ndakaaru. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal ji mu ngi wan ab asamaan su tijjeeku, daanaka ay ndiir yu oyof la ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si penku réew mi. Ba tax na bu ñu xoolee si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ñu ngi xaarandi ay ndiir yu oyof lu ko dalee Podor, Matam, Bakel, Tamba, dem ba Kédougou. Lu des si réew mi, daanaka asamaan su tijjeeku la ñuy xaarandi su amul ndiir dara. Seddaay guddi si jëm fajar si nag dinañ ko yëg si gox-goxaanu réew mi, daanaka si digg réew mi jëm ba si bët saalum réew mi. Seddaay si dina jóge si 17 degré foofee sa Kédougou dem ba fu 21 degré si diwaan yi nekk Kaolack, Linguère. Bu ñu ñëwee si Ndakaaru nag, foofu tamit dina nañ fa xaarandi ab seddaay, waaye seddaay si yem maay lay doon ci Ndakaaru dem ba Louga. Si diwaan yi nekk Podor, Matam, foofee itam seddaay dina fa yegg si ëllëg si gaawo ji. Comme ni ngeen ko gisee, ab jant bu fenk la ñuy xaarandi ak ay ndiir yu oyof yuy doxantu si bët gànnaar, digg réew mi, ñëw ba si bët saalum réew mi. Tàngoor su tar nag la ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si digg réew mi ba ci penku réew mi. Daanaka 40 degré dem ba 42 degré mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ba si penku réew mi. Bu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, foofee tam tàngoor su yëmma maay lañ fay xaarandi, ndax 30 degré ak 6 nañ ko xaarandi sa Ziguinchor, 35 degré sa Sédhiou dem ba Kolda. Bu ñu ñëwee sa Ndakaaru nag, 33 degré la ñuy xaarandi. Waaye poussière bu ñuy xaarandi tam, poussière si dina jógee si diwaan yi nekk si penku réew mi, wàlliyaan si si digg réew mi, yegg si sax ba ci Ndakaaru. Loolee nag dina tàmbali tey si guddi, waaye ca gaaw ji, ëllëg ca gaaw ji lañ koy gën a xaarandi ci diwaan yi nekk penku réew mi, digg réew mi, ñëw ba si Ndakaaru. Mbokki daal, si tënk, jàpp leen ni seddaay guddi jëm fajar la ñuy wéy di xaarandi si diwaan yi nekk si biir réew mi. Waaye bu ñu demee ba jant ji fenk, tàngoor si wanewaat boppam si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ba si penku réew mi. Ab poussière dinañ ko xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ba dibéer. Poussière soosé nag dina tàmbali si diwaan yi nekk si penku réew mi, wàlliyaan si si digg réew mi, yegg si ba Ndakaaru ëllëg si gaawo ji. Poussière soosé dina tàmbali jeex si dibéer. Mbokk yi, lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba altine. Wasalaam.